Yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifne TV, abonneel te daal di partager suñu vidéo, daal di koy aimer. Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi, ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.
Minni ilaykum ana ahula assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi tedd yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baalu ñëpp xaq te di baal ñëpp xaq, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci ñëpp fa tabaarakallah. Di jiital nuyoo bi suñu kilifa yi, mooy suñu xalifa généraux yi fa tabaarakallah, di ci jiital sama sëriñ si Sidi Aboubacar Sy Ibnu Mouhamadou Mansour si Balxawmi, ñu teg ci sëriñ Muntaxa Mbàkke fa tabaarakallah. Ñu dem Kaolack fa tabaarakallah, ñu nuyu kilifa bi, ziyaare leen, wàcc leen seen wàccuwaay. Ñu dem Njaasaan, ñu nuyu xalifa bi, ziyaara ko, wàcce ko wàccuwaayam fa tabaarakallah. Ñu dem Canaba, nuyu xalifa bi, ziyaara ko, wàcce ko wàccuwaayam. Ñu dem Laayeen, nuyu xalifa bi, ziyaara ko, wàcce ko wàccuwaayam. Di nuyu waa kër gi di waa Kifne TV fa tabaarakallah, di ci jiital Seydil Moustapha, ñu teg ci Mouhamad mi nga xamante moom mooy caméraman bi ak Ousseynou ak mboolem technicien gu nekk ci kër gi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax fa tabaarakallah. Di nuyu waa Tëngéej ñëpp, di leen ziyaara, di leen wàcc seen wàccuwaay, di leen baalu xaq te di leen baal xaq. Di nuyu samay soxna yi fa tabaarakallah, di nuyu samay kilifa, ñu jiital ci suñuy xalifa Serigne Assane Diène, ñu teg ci Serigne Issa Diène fa tabaarakallah, Serigne Dada Mbeng, Serigne Yusufa Diène, Serigne Assane Diène, Serigne Mass Diène, Serigne Laman Mbeng fa tabaarakallah, ak mboolem kilifa yëpp ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyuwaal sama yaay, di nuyu waa Buun, waa Kër Masar ñëpp, bàyyiwuma ci kenn. Di nuyu waa Daara ja, bàyyiwuma ci kenn fa tabaarakallah. Di santaat Yàlla bu baax moom mi ñu may ñu fekkee waat tey ci suñu émission Xubbu Taaxa. Mu mel ni dafa am lu bees luñ si bëgg a andiwaat fa tabaarakallah. Mu nekk loo xamante ni amaana santaana la, waaye tamit loolu moo xew ci jamono. Te Yàlla dafa ne nit mënoo ma jaamu te xamoo ma, balaa nga ma jaamu dag may xam. Yonent bi ne talabul ilmu faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Mu mel ni bu ñu nee Xubbu Taaxa moom mooy sopp yonent bi, te bu ñu waxee sopp yonent bi ñu wax jàng, bu ñu waxee sopp yonent bi ñu wax xam-xam, bu ñu waxee sopp yonent bi ñu wax ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu waxee sopp yonent bi ñu wax ci bëggante, soppante, fonkante, tabaarakallah, bañ a soxorante, bañ a iñaanante. Te loolu yëpp li koy dindi mooy jàng, mooy tax loolu mën a denc ci yow. Ndax borom xam-xam yi dañoo wax ni al ilmu maarifatu, al fiqu maarifatu daqaihi. Moom mu ni fiq mooy tax nga xam sew-sew yi nga xamante ni mooy wàllu diine. Te borom xam-xam yi nee na al ilmu ilmaani, al ilmu fiqi wal ilmu tibbi. Ngir lan? Al ilmu fiqi lil adyaani wal ilmu tibbi lil abdaani. Moom mu ni xam-xamu fiq moom mooy faj sa diine, waaye xam-xamu docteur mooy faj sa wàllu yaram. Kon mu mel ni loolu la ñu sàkk woon ngir ñu koy doxal ci mbir mi tabaarakallah, ngir ñu si bari mën see jaruñu, ndax ñu si bari ñoo ma koy wax di ma ko damaan tabaarakallah. Loolu moo tax ñu fas yéene ñëw jàngale suñu wàllu diine ci wàllu fiq bi, waaye lépp dañ koy tënk rek ci Xutbu Taaxa, bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabaarakallah. Mu mel ni ñu tàmbale suñu téere bi, moom mooy téere bi mag ñi tuddee làkk jariñu, moom mooy al ahdariyu. Laxdariyu nekk boo ko jàngee sa diine dana wér, sa diine dana wér, sa comportement tamit dana baax. Ndax li may faral di wax mooy li borom téere yi wax ni jàng leen ngir ngeen xam, waaye jàng leen ngir ngeen dañal réer ci seeni bopp.
Sëñ Tuuba wax na ko ci téeram bi ñu naan Naxdul Xajaa il Xajji. Moom mu ne xam-xam day tax réer dañ, te xam-xam dafay defar askan goo xamante ni amaana askan gu bon la, nit dana dem jàngi ñëw baaxal askan bi. Suñu maam Seydil Hadji Malick ne xam-xam tamit kazaaka day fekk kër goo xamante dafa màbb woon, kenn du ko xam. Nit dem jàngi ñëw, mu ne xam-xam googu moom mooy yëkkati kër gi ba ñëpp di bàyyi xel kër gi. Waaye réer mooy fekk kër goo xamante ni mun nañ ne ay borom yi barke wala ay imam wala ay kilifa diine nekkoon fa, seeni njaboot ñàkk a jàng, réer. Mu ne bu boobaa kër gi dafay mujj kenn dootu ko xamati. Mu ne al ilmu yarfa'u baytan la imada lahu wal jahlu yahdumu baytal izza wa sharafa. Kon mu mel ni loolu moo tax ñu andi lii ngir jàngale ko. Te Yàlla wax ni arifu nii xabla an taabudu nii, xam leen ma avant ngeen may jàmm. Fa in lam taarifu nii fa kayfa taabudu nii, su ngeen ma xamul naka ngeen may jaamoo. Te nit ki boo xamul Yàlla mënoo koo jaamu. Xam Yàlla nag bari na ay façon. Benn bi jàng xam la, benn bi da ngay xam Yàlla maarifaam. Moo waral iqra, jàngal. Lan ngay jàng? Bismi rabbika ban la? Bismi rabbika ban? Sa turu borom bi ban la? Moo tax mu ne allazi xalaqa, iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insanu min alaq. Beneen iqra bi doogu ñëw, iqra wa rabbukal akramu. Jàngal, boo jàngee am xam-xam, xam Yàlla, ragal Yàlla, mandu, jub, Yàlla jël ay taraangam defal la ko. Bu boobaa yow dootoo ñeeti kenn, sa bët dootul feesate ci len. Kon beneen iqra bu njëkk bi mooy foog nga xam Yàlla ci zahir ak baatin. Baatin bi nag moom mooy foog nga xam Yàlla mi la bind mooy kan. Foog nga xam Yàlla mi la bind mooy kan ci ay meloom, ci ismulaay azam ya. Li gaa yi naan xaqiqa, am na suñu mbokk yu koy bañ nag di naan xaqiqa amul, waaye ñàkk xam dong la nag. Moo tax bismillahi rahmaani rahim ñu fas yéene tàmbali téere bi. Mu ne bismi, maa ngi tàmbale samay wax ak samay jëf. Wax gu mu mun a doon ak jëf gu mu mun a doon, Allahi, ci tur Yàlla. Ñu ni ba xam ndax wax kese wala jëf kese julli? Déedéet. Mu ni déedéet, booy lekk bismillah, booy toog bismillah, booy naan bismillah, loo mën a def bismillah nga war a tàmbali. Moo tax mu ni bismillah, bismi, maa ngi tàmbali samay wax ak samay jëf, Allahi, ci tur Yàlla. Ban Yàlla? Mu ne arrahman, Yàlla mi nga xamante ni mooy xéewal ku ko neex ci àdduna. Xéewal nag bokk na ci boo yeewoo yëngal say cër mu nangu, loolu xéewal la. Nga xippi say bët mu xool, xéewal la. Nga jóg dox, xéewal la. Nga jóg wér péng, dara jot la, xéewal la. Yàlla may la alal, xéewal la. Yàlla suturaal la, xéewal la. Ngay lekk di naan, loolu yëpp ci xéewal la bokk. Arrahimi, Yàlla mi yërëm ko ko soob ci àdduna, waaye nag Yàlla mi yërëm ko ko soob ca àllaaxira. Gis nga, yërmande dana dox ci àdduna, waaye yërmande dana dox ci àllaaxira. Mu ne wasalla, julli na, Allahu Yàlla. Wasalla, julli na, Allahu Yàlla, ala sayyidina, ci aji sang suñu, ki nga xamante ne mooy sangu ñëpp te mooy sayyidina Muhammad, wa ali, ak ñoñam ya. Ndax ban julli la Yàlla julli ci yonent bi? Yàlla moo toog ba si yàgg ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu Sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa Ali ak ñoñam ya. Ñu ñi ñoñ yi ñan lañu? Ñu ne ay njabootam. Wa sahbi ak sahaabam ya. Ñu ne njaboot gi ñun ñëpp ci lañ bokk. Wa sahbi ak sahaabam ya mooy ña nga xamante ne dund nañ ak sayyidina Muhammad. Mu ne alhamdu mboolem xaaju cant ñeenti yi lillahi ñel na Yàlla. Ñu ne ban ak ban la? Mu ne hamdan xadimi lil xadimi, hamdan xadimi lil hadisi, hamdan hadisi lil hadisi, hamdan hadisi lil xadimi. Mu ni sant bi Yàlla sant boppam, ak sant bi Yàlla sant jaam bi, ak sant bi jaam bi sant moroomu jaamam, ak sant bi jaam bi sant Yàlla. Ñeenti sant yëpp dafay delluwaat ci Yàlla mi nga xamante ni mooy jalla jalaaluhu. Kon ma waral alhamdu mboolem xaaju cant lillahi ñeel na Yàlla. Rabbil alamina, Yàlla mi nga xamante ni moom moo yilif mbindeef yépp, Yàlla mi bind mbindeef yi, Yàlla mi yërëf mbindeef yi. Mu ne wasalaatu ak xéewali, wasalaamu ak mucc. Bu la neexee nga ne wasalaatu xéewali, wasalaamu ak jàmm. Ala sayyidina, Yàlla na nekk ci suñu sang Muhammadin, sayyidina Muhammad, haatimi nabiina, ki nga xamante ni moo tëj mboolem yonent yëpp nekk. Wa imaamin mursalina, mooy njiitu ñi Yàlla yónni. Moom mooy imaamun kulli anbiyaa'i wal mursalin. Ngir lan? Maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiina, wa xaatama nabiina, wa kaana allahu bi kulli shay'in aliman. Lii mooy li nga xamante ne moom mooy tarjumaanu téere bi, mooy julli ci yonent bi ak ay saxaabaam, sant Yàlla ba noppi nag doog a dugg ci li nga xamante ne moom mooy téere bi. Léegi li mu lay bëgg a jàngal mooy li nga xamante ne mooy tax sa pas-pas dëgër ci wàllu gëm Yàlla. Li nga xam ne mooy tax sa pas-pas dëgër, li nga xamante ne mooy tax sa imaan wér, li nga xamante ne mooy tax yow nga xam Yàlla dëgg-dëgg, nga xam li nga xamante ne mooy tax sa àdduna sell, sa diggante yaak sa borom sell, sa diggante yaak mbindeef yi sell, sa diggante yaak mbooleem doomu aadama, nga xam tamit ni ngay jëflante ak ñoom. Moo tax mu ni awwalu ma, njëlbéen ca la nga xamante ni yajibu dana war alal mukallaf ci mukallaf. Mukallaf buñ ko waxee mooy ki nga xamante ni maanaam togg nañ ko jëf, mooy ki nga xamante mat na am bàkkaar. Bu dee góor ñu ni 18 ans la, bu dee jigéen ñu ni 15 ans. Waaye borom Ibnu Asir dafa ne góor bu demee ba commencé gént di saxi kawari pokkotaan ak kawari sugg-sugg, bu boobaa moom si jëm bopp bàkkaar war na ko. Mu ni bu dee jigéen li nekk, bu demee ba moom mu commencé gis mbaax, wala ngeen baal ma mu commencé sax ween, mu ni bu boobaa kooku bàkkaar, kooku mat na am bàkkaar. Moo tax mu ne alal mukallaf ci mukallaf, ñu ne waaw lan la? Mu ne tasqiqu imaani, la nga xamante ne mooy tax gëm yàllam mën a wér. Lii tax gëm yàllam wér, mu ni foo, mu ni loolu mukallaf bus nekk war na koo xam. Moo tax borom Misbaaxu Salik ñu gën ko xamee, maanaam borom Siraaju Salik ñu gën ko xamee Misbaax, dafa leen awwalu ma yajibu alal mukallafin an yaarifa Allaha yahina. Mu ne li nga xamante ni moom mooy jëkk war ci mukallaf mooy mu xam Yàlla xam ku wér peng nag.
Moo tax fii mu ni tasqiyu imaanihi, na wéral gëm yàllam. Ñu ne ak lan? Summa maarifatu, topp mu xam maa la nga xamante ni yuslu dana sellal bihi ci moom farda ayni, farte jëmmam. Lépp loo xamante ni dana tax sa àdduna mën a sell, sa àdduna mën a jag, war nga koo xam. Lépp loo xam dafay tax sa diggante yaag sa borom nga mën a jubal sa borom, war nga koo mën a xam. Moo tax fii mu andi la tasxiyu imaani, fii mu andi la maa yuslu bii farda aynihi. Farda aynihi ci sa wàllu julli, ci sa wàllu yaram, sa wàllu wérgu yaram, sa wàllu lekk, sa wàllu naan, loolu yëpp bokk na ci farda ayni. Mooy lépp loo xamante ni doomu aadama rek moo ko mën a defal boppam, maanaam kenn ku nekk yaa ko mën a defal sa bopp. Loolu moom mooy farda ayni. Jëmm ju ne yaa mën a defal sa bopp loolu. Waaye su fekkente ni dañ leen ne fardu kifaaya, mooy loo xamante ni Muhammad bu ko defee mun na maa wàcc, Ousseynou bu ko defee mun na maa wàcc, sanga bi bu ko defee mun na maa wàcc. Loolu moom mooy fardu kifaaya. Waaye li nga xamante ni ñun ñii ñëpp kenn ku nekk yaa ko mën a defal sa bopp, loolu mooy farda aynihi. Kon kenn ku nekk lii tax sa faratay bopp mu mën a sell, mën a jag, mën a rafet, mu ni loolu foog nga xam ko. Moo tax borom taalimu taalim ne dafay war ci doomu aadama bu nekk mu xam la nga xamante ni mooy jagal mbiru boppam ak la nga xamante ni mooy jagal mbiru diinam. Ñu ni farda aynihi, farte jëmmi ban ak ban la? Mu nekk ahkaami salaati, ni ki atte julli yi. War nga mun a xam atte julli yi. Julli am na farata, am na sunna, am na mustahab, am na makruhaat, am na ngëneel, yooyu yëpp am na ko, am na xaraamun, li nga xam dafa xaraam. Loolu yëpp war nga koo xam, li nga xam mooy tax sa julli baax ak li tax sa julli bon. Farata julli war nga koo xam ñaata la, sunna yi war nga xam ñaata la, mustahab yi war nga mën a xam ñaata la, ngëneel yi war nga mën a xam ñaata la. Mooy tax su fekkee da nga bàyyi farata nan ngay def, su fekkee da nga bàyyi sunna nan ngay def, bu dee ngëneel la lan moo lay war, su fekkee mustahab la lan moo lay war. Incha allah rabbi bu si kanamee ma buñ demee ba si kanam tuuti dana gën a leer. Mu ne wa taxarati ak laab, doomu aadama bu nekk war na mun a xam nu muy laabee. Sa wàllu sangu farata war nga ko mën a xam. Ñu si bari mënuñoo sangu farata, ñu si bari mënuñoo sangu farata. Te doomu aadama bu nekk sa wàllu sangu farata war nga ko mën a xam. Ni ngay jàppee war nga ko mën a xam, ni ngay laabe ci sa yére, xayyu yére yi mën a jaamu Yàlla war nga ko mën a xam. Ndax ñun jullit ñi souvent lu ci ëpp dañuy jël ñi nga xamante ni ñun ak ñoom bokkuñu diine ñu ñuy fóotal, te ñooñu bu boobaa mënuñoo xayyu. Bu ñu jëlee sa yore, bu ñu jëlee sa yére yi dañ koy boole lépp, dugalandoo ko benn paan, gupp gupp ko, génne ko, fóot ko, jox la ko nga sol ko dem julli. Bu boobaa tamit da ngay julli bay bëgg a dee, waaye sa julli benn du ci nangu. Nu ñuy xayoo yére tamit war nañ ko mën a xam. Buñ tolloo foofu tamit dinañ ko jàngale incha allah. Bu laajee sax ñu jëli bagage yi teg, ñu pratiquer, ñëpp a gis xam kaarama nu ñuy xayoo yére tamit da bu boobaa da ciy jaadu. Bu laajee ñu jëli siwo wala set la, bu ñu tolloo ci wàllu sangu farata, ñu jëli siwo wala set la ñu teg ko, ñu pratiquer jàngale nu ñuy sangoo farata. Bu boobaa tamit da koy jaadu, maanaam bu boobaa su fekkee dana ko laaj tamit ñu def ko. Mu ni wasiyaami ak koor, lan la ñuy wooree? Ba xam ndax woor da ngay xiifal di maral di nelaw rek? Déedéet. Te koor dafa am ay charte yuñ koy defee, mooy tax sa koor mën a wér. Léegi gis nga ñett yi mu la jàngal nii yu bokkut ak ka ahkaami salaati wa taharati wa siyaami. Dafa la ne awalu maa yajibu alal mukallafi, muy benn, mu ni tasqu imaanihi ñaar, suma maarifatu maa yuslu bii fardu ayni ñett. Léegi ne ci awalu maa yajibu ne moom la lay jàngal fi mu toll nii. Moo tax mu ne la wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf bu ne an yu xaafisa mu sàmmonteen ala hududillahi ci mbiru Yàlla yi, frontière Yàlla yi. Dafay jaadu mukallaf bu si nekk frontière Yàlla nga sàmmonte ak moom, nga xam li dagan, nga xam li xaraam. Li dagan ngay def, li xaraam nga bàyyi.
Moo tax wa yajib dana war alayhi ci jullit gum mun a doon, alayhi ci mukallaf gum mun a doon, an yu hafiza muy sàmmonte ala hududillahi ci frontière Yàlla yi. Yaamuru bil maaruf wa yanha anil munkari. Li la Yàlla digal ci lu baax defal, li mu la tere ci safaan bàyyil. Ñu ni ban ak ban la? Mu ne wa yaxiifa na nga taxaw ni temm inna amrihi ci digle borom bi. Li la Yàlla digal na nga ci def sa kéemti lay kàttan, loo ci mën defal. Ñu ni Yàlla lu mu la digal? Mu ne wa ma xalaxtu wala wa ma xalaxta jinna wal ins illa li, waaye Yàlla daf ne wa ma xalaxtu jinna wal insa illa li yaabudun. Yàlla ne man binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Wa ma xalaxtu jinna wal insi illa li yaabuduni. Ñu ne ak lan? Mu ni wa ma umiru, digaluma leen, illa li yaabudullaha, lu dul ni ñoom ñu jaamu Yàlla. Nit ak jinne liñ leen digal mooy jaamu Yàlla. Ban jaamu Yàlla? Muxlisiina lahu diina xunafa, ñu jaamu Yàlla jaamu gu sell. Mu ne lii mooy diine bi nga xamante mooy diine bu jub. Kon wa yaxiifa na taxaw inda amrihi ci digle borom bi, wa nahyihi ak ay tereem. Li Yàlla tere moom na ko baax. Wax naa ko sànq ci aaya bi, wa ma ataakum rasulu fa huzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ñu ni waaw, ginnaaw loolu mu ni su fekkente ne li la Yàlla digal def nga ko, li mu la tere, nga tuub dellu ci Yàlla. Na nga tuub dellu ci Yàlla, ndax seytaane ku mu mënta daan amul. Nit dana nekk ci yoonu Yàlla di góor góorlu, rawat na li xew ci jamono léegi. Booy sellal ñuy naan maanaam sell ba ëpp baaxul, da ngay teel a dee. Tey jaadu léeg-léeg ngay xaw a jàdd rukk di jàdd koñ, mooy tax nga yàgg fi. Yàlla waxul loolu de, Yàlla waxul loolu de. Ndax nit ku ñuul moo xaw a dëgër fit. Boo sellalee rek day naan maanaam soo baaxee ba ëpp da ngay teel a dee. Soo baaxee ba ëpp da ngay teel a dee. Dee benn la rek, ku sa àpp jotul moom doo dee. Waaye nag seytaane su fekkee da nga nekk ci yoonu Yàlla, pour seytaane mën la dafay yomb, ndax seytaane kooku la gën a soxla. Waaye ki nekk ci beneen yoon, seytaane moom soxlawul kooku, danaan kooku daan naa ko pare. Waaye léeg-léeg nga xaw a rëccal, léeg-léeg nga tegawaat ci yoon bi, noonu rek ngay def di tuub, di tuub, di tuub ba Yàlla delloo si waat la, nga nekkaat koo xamante da ngay bokk ci yaa ayyatuha nafsu mutmainna irji ila rabbika radiyatan mardiya. Su demee ba seytaane mën la, nga def safaan, nga def bàkkaar, waaye tuuba na ngay tuub ilallahi, jëma ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit su fekkee da nga def bàkkaar nga dellu tuub, dafay mel ni yow amatoo benn bàkkaar, da ngay mel ni liir goo xamante ne moo ngi soog a juddu ci yaayam. Moo tax yonent bi ne attaibu zanb kaman la zanba lahu. Mu ne ki nga xamante ne dafa def bàkkaar ba noppi tuub, dafay mel ni moom defatul, dafay mel ni mu amatul benn bàkkaar. Nan la ñuy tuubee nag? Ba xam naa da ngay tuub tey, bu subaa nga delluwaat ci la nga doon def. Déedéet, ndax tuubu ilallahi tawbatan nasuha. Tuub benn yoon dong la nag. Safaan bi nga def tey ba mu jaral la tuub, bu subaa bul def loolu. Rëcc rëcc buy am na nekk ci leneen, waaye bu mu nekk lii nga xamante ne moo tax nga tuub. Ñun ñii ñëpp tey bu ñu jëloon benn ànd boyal ko wala furna, ñu boyal ko ba mu yànj, ñu jël suñu tànk teg ko ci furna bi, ñu jël suñu tànk ñu teg ko ci furna bi ba xal bi lakk suñuy tànk. Buñ ñu waxaatee ni delloo si waatal sa tànk ci xal bi, ñun nii ñëpp kenn du ko nangu. Tuub nekk loolu kese la. Moo tax mu ni la waaye tuuba na nga tuub ilallahi jëm si Yàlla subhaanahu, tudd nañ selluk borom bi. Doomu aadama nekk bu mu découragé ba moom mu jaral ko di naan Su ma tuubee Yàlla du ma baal. Déedéet, Yàlla mu ne laa taxnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru zunuba jamia. Yàlla ne bu leen découragé ci samay yërmande. Waaw, sama yërmande yaatu na, man Yàlla, man Yàlla damay baale bàkkaar yëpp. Am na fa ko Yàlla waxee ni Yàlla dana baale bàkkaar yëpp ba mu des ku ko bokkaale. Kon subhaanahu, tudd nañ sellu borom bi, xabla, avant, an yasqata, muy wàcce mer, alay sa kaw. Avant Yàlla di la mere, demal nga tuub. Avant Yàlla di la mere, demal nga tuub. Waaw, neel astaghfirullaha, bokk de astaghfirullah de, déedéet, astaghfirullah tuubuloo. Waaye boo ne astaghfirullaha, bu boobaa Yàlla mën na laa jégal say bàkkaar yépp. Te yonent bi nee na képp koo xamante ne wax na astaghfirullah 70 suba, nga waxaat astaghfirullah 70 ngoon, maanaam avant jant bi di fenk ak avant jant bi di so, bu boobaa Yàlla dana la baal say bàkkaar yépp, dee moo la teree dugg aljana. Ñu ne ko bana, mu ne astaghfirullah wa atubu ilayhi, moom ngay wax 70 fois, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Boo ko waxee 70 fois suba si, ngoon gi nga wax 70 fois astaghfirullah wa atubu ilayhi, mu ne Yàlla da lay jéggal sa bàkkaar yëpp, dee moo la tere dugg aljana. Kon moo waral Yàlla ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan ma lakum la tarjuna lillahi wa xaara. Mu ni wa shurutu tawbati, charte tuub. Ñu ni waaw, est-ce que tuub am na ay charte? Mu ni waaw waaw. Ñu ni lan la? Mu ni an nadamu, mooy nga rëccu, mooy nga rëccu. Ñu ni waaw, ku rëccu nu muy def? Mu ne bàkkaar ba nga def, nga tiit, jàkk, jaaxle sa diggante yàgg sa boroom, nga ne astaghfirullah. Yàlla ne ah, bëgg naa ci sama jaam bii nga xam te dafa def safaan ba noppi tuub, xam ni man rek maay buur, man rek maay boroom, waaye tuub na, waaye man Yàlla damay kontaan ci tuub gëmu tuub. Moo tax yonente bi ne lillahi afraha bi tawbatin abdi, mu ni Yàlla dafay bëgg ci jaamam bi nga xamante ne dafa def njombe ba noppi tourna waat baalu ko, mu ni Yàlla da ciy bëgg lool. Ah, nadamu mooy nga rëccu. Lan ngay rëccu? Alaama faata, ci li passé. Ndax da ngay gis mag mu dem ba nekk mag, booy waxtaan ak moom, li mu lay wax dalay naan man li ma rëccu mooy li ma passé, waaye li ci kanam moom incha Allah rabbi dinaa fexe ba du ma ci def benn erreur, du ma ci tarxiis, waaye li ma passé moom jooy buy am loolu lay jooy. Kon kooku dafa rëccu démbam, daa rëccu démbam. Waaw, kon loolu moom mooy tuub. Nit ku si nekk la nga passé, su fekkee baaxul da nga ko war a rëccu. Maanaam la nga defoon daaw, su fekkee baaxul, ñaanal Yàlla ren nga bañ a defat loolu ba abadan, nga jéem a nekk sa mbiru borom bi. Ñu ni waaw, mu ne alaama faata, ci lu passé. Ñu ni waaw, mu ni wan niyat, na nga yéene booy tuub de, allah yauda, ngir nga bañ a dellu, ila zan bi, jëm ci bàkkaar boobu le. Booy tuub neel bàkkaar bi ba àdduna di tukki dootuma ci dellu, dootuma ci delluwaat abadan. Bàkkaar bi dinaa fexe jéem sama kéem lay kattan ba dootuma ko defati. Moo tax wa niyatu allah yauda illa zanbi. Ñu ni ca lan? Mu ni fii ma baxiya min umrihi, ci li nga xam ne moo des sa dund yëpp, nga fexe ba bàkkaar boobu nga bañ ko defati. Lii moom charte tuub. Ñu ni waa, mu ni wa an yatruka, na ngay bàyyi, al masiyata, mooy Yàlla, fii saatiha, fi saase, léegi léegi. Dem nga ba mooy Yàlla, tuubal te nga bàyyi ko léegi léegi léegi. Amul damay xaar ba suba, déedéet. Wala damay xaar ba guddi, déedéet. Wala nga naan nuñ koy waxee, toll ci def ko màgg ba ko. Yàlla waxu la ni di nga ko, Yàlla waxu la ni di nga màgg ba bàyyi ko. Comme Yàlla waxu la ko nag, teel ko bàyyi. Yow mi nga xam ne xamoo ndax geewa dana la fekk, Wala fajar dana fa fekk. Ngay naan damay bàyyi ba suba, déedéet. Mu ni wa an yatruka, na ngay bàyyi al maasiyata, mooy Yàlla, fii saatiha, ci jamono gu mu mun a doon, fii saatiha, ci waxtu gu mu mun a doon, fii saatiha, ci léegi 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 léegi. Ñu ni in kaana, ndem nekk na mooy Yàlla googu, mutalabbisan, muy aji làmboo jëf gu mu mun a doon nag. Mu ni wala yaxillu, du dagan, wala yaxillu, du jaadu, lahu, ñeel jullit, lahu, ñeel mukallaf, an yu aqira, mu yeexe a tawbata, tuub. Jaaduwul ci benn jullit mu yeexe tuub. Dinaa noono damay dox sama ndaw, su ma demee ba toll ci âge bi ma doog a tuub, ma doog a tuub, dellusiwaat ci Yàlla, commencé sellal. Ay waay, kookoo neex. Damay bàyyi ba tollu âge bi doog a tuub, doog a jox Yàlla li mu moom, ma commencé sellal. Léeg-léeg da ngay gis ay nit ñu toog, du ñu jaamu Yàlla, du ñu def dara, ba benn jamono ñu commencé këpp këppul, boo waxee ñu ne temps yi damay sellal, temps yi damay sellal. Mu mel ni Yàlla moo la ne yow sa jëm ba bu la neexee toog ba heure bu la neex, bu la neexee jaamu, bu la neexee toog ba heure bu la neex. Yàlla waxu ko kenn. Waabud rabbuka hatta yaatiyakal yaqiin. Jaamul Yàlla ba dee dikkal la, jaamul Yàlla ba dee dikkal la. Julli moom du wàcc kenn, xanaa dee. Kon wala yaxillu, du dagan, wala yaxillu, du jaadu, lahu, ñeel jullit, lahu, ñeel mukallaf, boo ci wax baax na, an yu aqira, muy yeexe a tawbata, tuub. Ñu ni waaw, ak lan? Mu ni wala yahula, bu mu wax mukk nag, hatta yahdiyani laaw, damay xaar ba Yàlla orienté ma, su ma Yàlla jubbantee ma jub. Maanaam Yàlla moo ma ko def, te yow defoo benn effort, nga toog nga naan Yàlla daf ma seetaan. Yàlla seetaanul kenn, Yàlla seetaanul kenn. Bi la Yàlla bindee nga nekk nit, jox la xel, jox la nopp, jox la ay bët, nga war a mën a xool ci say moroom, di mën a déglu lu baax, di xool lu baax, di roy lu baax. Sa xel nga ciy xalaat loo xamante ni moo lay jëme kanam, nga toog nga ne damay xaar Yàlla. Yàlla bay sa tool na la fekk ci waar ga. Moo tax Yàlla ne yudillu man yasha wa yahdi man yasha wa ma yudillu bihi illa al fasixun. Yudilli boobu da ngay àbbu firi, firiwul sànq de. Yàlla ne maay seetaan ku ma neex, maay seetaan ku ma neex. Ko toog ne yàccar damay xaar Yàlla ñëw, Yàlla ne ma toog seetaan la. Soo defee effort, Yàlla ne ma dimbali la. Yàlla ne du ma seetaan lu dul ab kàccoor. Kàccoor dong nag mooy toog dinaan damay xaar Yàlla mu ñëw xettali ma. Yàlla du mus a wàcc. Borom xam-xam yi fi nekk ñoo fi toogal Yàlla, ñoo lay wax lii baax na, lii baaxul, boo defee lii dem aljana, boo defee lii, bu la Yàlla dimbaliwul mën na laa mbugal ëllëg. Ñu fexe di la orienté ba yow nga nekk nit. Waaye saa su ne nit ki bu defee lu baax xam na, bu defee lu bon xam na. Ginnaaw bi nga defee lu bon nag, da ngay gaaw dellu tuub ne Yàlla, ni ma mel nii yaa ma ko gën a xam fuuf, ni ma mel nii yaa ma ko gën a xam, waaye nag bëgg naa jub, maa ngi def effort, bëgg naa nga jàppale ma. Soo ko defee nag ngay nekk ci yoon bi, yoonu gaa baax, di ci def lu baax, di jéem. Boo jéemee rek Yàlla ñëw. Moo tax mu ni la wala yahula, bu mu wax hatta yahdiyin, damay xaar ba Yàlla jubbanti ma. Mu ni fa innahu, naka wax jooju, min alamati shaqaay, dafa bokk mandargay texee di, daa bokk mandargay texee di. Ki nga xamante day naan damay xaar Yàlla orienté ma, damay xaar Yàlla jubbanti ma, damay xaar Yàlla baaxal ma, mu ni kooku dafa texe di, dafa texe di. Bu ñu nee texe di mooy ki nga xamante ni moom narul texe, narul dugg aljana. Wal xislaani, ak ki nga xamante ni bañul gàcc, bañul gàcc. Wal xislaani, ak gàcceel, ki nga xamante ni bañul gàcc, nga xamante ni gàcc du ko rey, te moom lu mu génnee nii rek mën na def leneen loo xamante ni nit ñi dañ koy coow, waaye dafay mel ni ne gàcce daal doo, maanaam gàcce du nekk dara ci moom. Waaw.
Wa tamsil basirati, ak ñàkk gis-gis, mooy ñàkk xalaat. Maanaam mooy koo xamante ne gis-gisam soriwul, gis-gisam soriwul, xoolul ci kenn, royul ci kenn, jéemul leen, maanaam addunam daal da ko teg ci benn place rek. Mu ni kooku mooy moom mooy tamsil basirati. Kon yii yëpp mandarga ki nga xamante ne dafa nara texeet yi, mooy ki nga xamante ne amaana moom bu ko Yàlla dimbaliwul lool pour mu dugg aljana du yomb. Xam naa ni dañuy yem ne fii ci suñu leçon bi ba beneen yoon incha Allah, ñu ñëwaat ci beneen page wa yajibu. Ba léegi ñu ñoo ngi ci diggante awalu ma yajibu alal mukallafi tasxiixu imaanihi, ñoo ngi ca ba léegi tasxiixu imaanihi, li nga xam te mooy tax nit ki gëm Yàlla mën a wér, ñoo ngi ci loolu ba léegi. Bu ñu paree dañuy dugg suma maarifatu, moom la ñuy waxtaane après suma maarifatu maa yustu bi farda ayni. Gis nga Laxdari dafa xaw a doy waar, Laxdari dafa xaw a doy waar. Boo xàmmeewul mën nga ko jàngal nit ba nit ki jeexal ko te du ko dégg. Te gis nga diggante awlu maa yajibu alal mukallafi tasqiyu imaanihi summa maarifatu maa yustu bi farda aynihi, gis nga diggante bii rek parce que jël na ñeenti paas. Li ma doon waxtaane nii awal maa yajibu alal mukallafi tasqiyu imaan, li ma doon waxtaan ñaari paas yëpp mooy awal maa yajibu alal mukallafi tasqiyu imaanihi. Bu ñu ñëwetee ci beneen bi nga xamante ni moom mooy wajibu alayhi, moom mooy summa maarifatu maa yustuhu bi farda aynihi, moom la ñuy jëlaat beneen semaine bii di ñëw incha Allah rabbi. Noonu lañ koy toppee faram fàcc ko ba nit ki xam ni su paree fii kat gëm yàllam nan la war a demee. Soo paree nag nga doog a dugg ci li nga xamante ni moom mooy wàllu julli ak laab, mu jàngal la ko, jàngal la yeneen ak yeneen ak yeneen. Su ko defee Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Waaye nag ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax, moom mi nga xamante ne moo ñu may ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, ñu àggal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Borom xam-xam yi ñuy déglu te dañu topp, tabaarakallah, seen mbokku taalibe ci Oustaz Makhtar Diène moo ñëw nag doon jéem, waaye nag allazina yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsanahu. Mbokk yi, tabaarakallah, moo ngi noonu seen émission Hubbu Taaha moo ngi nii. Ñi nga xamante ne dañuy topp émission bi di ko sàkku pour ñu ciy jàngale seen darsu Laxdari baa ngi nii. Incha Allah mën ngeen ko topp bu soobee Yàlla, ngeen di ci nafar, di ci jàngee ci lu bari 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 incha Allah rabbi. Xam naa dinañ leen ko gën a yaatal ba mu gën a yaatu bu soobee Yàlla. Ku ci bëgg a jàng di nga ci jàng ba xam sa wàllu diine, ku ci bëgg a nafar di nga ci nafar la nga xam te moo la rëccoon, nga fexe tamit jéem ko dabaatal ngir nga xam ko. Tabaarakallah, ñoo ngi jéggal ñëpp, di baal ñëpp ak di delluwaat di nuyuwaat ñëpp, di nuyuwaat Mouhamed fa tabarakallah suñu caméraman ak Ousseynou fa tabarakallah, macha Allah, ay jàmbaar lañu, ak sang yëpp ak mboolem koo xamante ne yaayu def émission ci kër gi. Ñoo ngi leen nii bu baax a baax a baax te di leen ziara. Waa Kifne ñëpp ca kaw ca kanam incha Allah rabbi. Mbir maa ngi noonu, télé baa ngi noonu, Kifne maa ngi noonu, tabarakallah. Ah, wax dëgg Yàlla teel askan bi la. Ñoo leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen semaine incha Allah rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu, ba beneen yoon incha Allah rabbi.
Yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifne TV, abonneel te daal di partager suñu vidéo, daal di koy aimer. Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.